Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Loolu wolof yi di wax naan jommi amul heure. Ma ne leen ahankay, ku ne xam na ne xaaja guddi wuute naag suba teel ci gaaw a jommik waay. Am na yoo xam ne yii su amee mooy àddina, misaal yi nga xam ni moom lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon, misaal yooyu ñu ngi feeñ ci mujjug jamono. Lu ñuy wax 1xBet, waxoon naa fi ca ginnaaw lor yi muy jural askan wi, njàqare gi nga xam ne mi ngi koy jural tamit way jur yi ci seen doom yi nga xam ne ñi ngi tàmbalee dugg ci façon yoo xam ne yi laxasoog 1xBet dong moo leen ko yóbbee. Kon gune yi nga xam ne ñoom ñooy loru moom waxaalew ma leen. Àgg nañu ba ci di sàcc ak def yu ni mel. Dafa am yoo xam ni ci doomu aadama bés bu ci duggee rek génnee ko ca du yomb. Gis ngeen ataaya mii wala kafe mii nga xam ne ñoo gën a woyof, bés boo ko tàmmee jëfandikoo lu mat weer, bés boo xëyee suba jëfandikoo woo ko sa bopp metti, te ñoom woyof toy lañu def. Waxatuma laak nag sàngara wala yàmba wala seen mag ñay cocaïne ak héroïne, waaye noonu it nag la carte mel ci doomu aadama ak yeneen xeeti ñaawteef yoo xam ne seeni bakkanu doomu aadama lay mujj noot. Wayjur yi nekk ci njàqare gu méttee méttee métti, ndax am na ci ñoo xam ne seeni doom sàcc nañ seeni takkaay, am na ñoo xam ne ñi nga ca kër ga lu waay teg ñu jël ko, bay dugg ci ndoxum yoo xam ne yii ngir bëgg am lu ñu yóbbu dem carte ji ko rek. Am na ci ñoo xam ne seeni boutique seeni doom toj nañ ko ci yëguñu ko. Am na ci façon bu nekk ngay gis ci 1xBet bi, te man dey duma ci wax mukk loo xam ne lii awma ci firnde bu ñuy mën a teg baaraam. Booba ba léegi day yokk rek nag, ba ma ca waxee ak ba ca ñeneen waxee, bés bu ñu xëyee suba daal séentuñu ak soppi ko, ñu ngi seen 1xBet di gën a lawal ab geenam. Xam naa ni lobby bu am doole noonu Momar Diagne moom mënu koo yëngal, waaye nag ma wax ca kaw a kaw a kaw ba su ëllëgee man kenn du ne lii dey ba muy am ñëpp dañu noppi woon, kuy no suñu nee ñëpp daañ ma ca seppi. 1xBet moomu nag nga xam ni suñu borom tabaraka wa taala moo waxal boppam ci alquran di misaal sàngara tuddaale carte. Sunu borom moomu moom moo wax ci 1xBet ak lu mel na 1xBet. Kon de bu ñu demee ba nga xam ni ñaar ñooñu xàmmee nañ leen ci luy yàq lislaam waaye luy yàq société, waruñoo dox nag ba àddina àgg ba ci ñun mënuñu koo génnee ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi defaguñu luñ ci mën a teg bët, ñoom ñu wëlbatiku nag di ñu kokkali. Kokkali mooy lan? Dugg ci suñuy feet yi nga xam ne ñooy suñuy feeti diine di ko màndargaal. Demal ci spécial leneen, demal ci spécial leneen, waaye spécial tabaski lu ci yoonu 1xBet. Lan moo ci wan yoonu 1xBet? Nguur gi de su fekkee ne ñoom Dañoo bëgg askan wii, war nañoo fexe lu leen loral, lu leen fegal loru askan wi. Loolu dafa war a doon seen yitte, maanaam ci màndargay bëgg sa askan la bokk. Lépp loo yëg ne lii day loru askan, loola ca ngay tàmbalee. Waroon nañoo tàmbalee ci jamono ji nga xam ni réew mi ndokk ba ñu ne nangami pour cent bu jéggi dayo moom moo fi nekk ci ay jullit. Waroon nañoo fexe ba sàngaras yi nga xam ne lislaam bañ na ko, yoonu chrétien bañ na ko, beneen diine bu normal bañ na ko, waroon nañu fexe ba sàngaras yi ñu tàmbali cee def ay pexe ba wàññeeku gi feeñ bu baax a baax a baax. Waaye feeñ ci ñaawteef yi nga xam ni du rafetal image yu doomu aadama, waxuma la ak diineem. Am réew, ña ko jiite bu ñu bëggee réew ma, dañuy fegal réew mi lépp lu mën a jur lor, waaye di jéem a xëccal askan wi lépp lu la xam ne da leen di xëccal ay xéewal, maanaam jiital njëriñu askan wi. Su fekkee ne 1xBet dafa ne ci réew mi di am alal jum fiy dugal, alal jooju jëmmu askan wi moo leen ko war a gënal. Da ngeen a war a xool moom lan lay wàññi ba noppi ci ndaw ñi, ci mag ñi, lan mooy wàññeent impact. Loolu yaakaar naa ne moom la tubaab di wax. War ngeen a xool ban impact lay am bu dawee ay weer, ay at, ngeen xool lii lan la def ci askan wi. Ousmane Sonko dey, dégg naa ko muy jàng Alquran. Am na ñu ne it ku gëm Yàlla la, am na yu ci feeñ. Kon kooku maa ngi xaar, yaakaar ne Alquran ja muy jàng di ko dégg, wër naa fexe mu xam ni kon am na fu mu war a taxaw ci wàllu 1xBet mi, gëstu ko ba mu gën a leer. May daaneele sama kàddu nag mooy artiste yeeg, animateur yeeg, influenceur yeeg, ñépp ñi nga xam ne seen kàddu mën naa àgg ci askan wi, luñ leen mën a defal rek ci àddina ci publicité 1xBet ak lu ni mel, daray àddina jaru ko. Su fekkee ne nag da ngeen a am mission, kooku yéen la ak Yàlla subhanahu wa taala. Waaye waroon ngeen a yéene seen ndawi réew mi leneen lu dul ñu nuur ci 1xBet rek bañ a sib xippi. Waroon ngeen a yéene seen ndawum réew leneen lu bokkut ak lii ma seen ngeen koy jëflanteeg ñoom. Ndax nag képp koo xam ni kii ci ñett ñooñu nga bokk, artiste wala animateur wala influenceur wala bokkoo mën a doon, loo yéenewul sa doom, yéene woo ko sa rakk bu jigéen, yéene woo ko sa rakk bu góor, yéene woo ko sa jarbaat, yéene woo ko sa jarbaat bu góor, bu jigéen, loola waruloo ko yéene doomi réew mi, waroo ko yéene doomi réew mi. Kon war ngaa fexe ba buñ la woowee di la publicité loo wala ñu bëgg laa associé ci yu mel noonu, nga seet ci lu baree bare bare bare. Ndax boo koy suuxat, yaakaar ne doomu jàmbur yaa cay daanu. Wala yaxiqul makru sayyi illa bi ahli. Pexe mu bon ci bopp boroom lay teer. Mën naa am day loolu ngay sakkanal, di ko yaxanal, di ko duufal, mën na am say dooma ciy tàbbi, wala bu ci say doom tàbbiwul, say sët mën nañ cee tàbbi, wala sa jegeñaale boo xam ne bii. Loola nag moom mooy sa wàllu bopp, mu des responsabilité bi nga xam ne bii ci kanamu Yàlla ëllëg da ngay dem jàkkaarloog moom, te boo ko tuubul mën naa am suñu boroom topp la ko. Bu dee xar nag yu ñuy joxe ci lu mel ne 1xBet, démb rek ñu ngi wax ci xarum tabaski. Képp ku am moyen boo ko mën a lebe, lebal ñu la koy dagg, ndax nag loolu lu mën a nekk la, sunna la mu akkada bu ñu feddali. Boo ko defee da nga ci jële tuyaaba, boo ko deful mooy doye dal nga sa diine. Kenn du la ca bindal nag bàkkaar, waaye doye dal nga sa image yu diine.
Waaye képp koo xam ni kii jël nga ay xar yoo xam ne bii ci loolu la jóge, jàppal ne moom lu ne nga am ba mu des tabaski moom. Ndax lu xaraam nag du dagane ci lu dagan, lu xaraam du dagane ci lu dagan. Loolu moom il faut mu leer ci seen biir bopp yi. Kon boo jëlee alal ju xaraam jooju di ko def ci loolu, yow kay da nga naan da ngay dem wuti sam xar di rendi pour yàpp. Sénégalais nag moom yu bare sax da ko cee saful moom. Nañu rey xar, nañu xaab-xaabi, loolu rek. Waaye en réalité du xar yi ñoo leen, du diine ji sax moo leen ci ñor. Ko defee ñu yemale suñu kàddu fii ba beneen.